Gannaaw bu 8 heures jotee, ñu ànd ak Fama Dione ci xibaar yi ci wolof ci gàttal. Fama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Xibaar yi gën na cee fës ëgg wi météo wax ni dina am. Ñi nga xam ñoo di ay sàmmkat nekk ca Matam am tiitaange. Mouvement paysan bi di aar suñu moomeel di sàkku ci sàmmkat baykat ñu daal di jël seen ko matukaay. Ñi nga xam ñoo di conseil des ministres décentralisé di am ca Tambacounda, programme investissement prioritaire bi jóge na ci 300 milliards ak lu topp dem ci 500 milliards ci suñuy koppar. 17 mesure nag jël nañu ko, bokk na ci defaraat raay wu lëkkale Dakar ak Bamako ak i taxawal ay hôpital diggante Bakel ak Tambacounda. Ca Tambacounda la ñuy amal tey jii bëccëg bi ñu jagleel wàllum élevage. Sàmmkat ya ca Mbàkke nag di xultu, li ñuy sàkk mooy ñu daal di doxal loi bi jëm ci criminaliser sàccum jur gi. Ci kàddu gi Fama John, technique Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, dañuy tàmbalee xibaar yi ca Kër Massar. Élément yu brigade de recherche gendarmerie ba ñoom nag ñoo teg loxo réseau wu yaa woo xamante ni dañu doon jaay seen bopp, ay soxna ñoo ci nekkoon. Jàpp nañ ci nag juróom-ñaar ca ñoon, seen patron ak vigile ba nga xamante ni moo doon garder appartement ba. Ñu ànd ceeg Aminata Ba.
Descente bi nga xamante ne gendarme yi solo civil amal nañ ko ci maison de passe, maanaam fi nga xamante ne fa la xale yi jigéen ñi di jaayee seen bopp, doon nag lu ñu waajal. Ñu daal di teg loxo juróom-ñaari nit yoo xamante ne dañ doon jaay seen bopp, seen patron waaye itam vigile bi nga xamante ne moom moo doon garder bile appartement nekk ci Jaxaay. Brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar taxaw tem ngir daal di xeex prostitution clandestine. Élément yu major Abdou Aziz Kandji du commandant bile entité daal di démanteler ab réseau bu yaatu. Business bi nag ab proxénète moo ko daal di jiite woon, moom mi nga xamante ne dafa yore ab salon de coiffure fi nga xamante ne soriwul dara kër gi nga xamante ne fa lañ doon amale yi la ñaawteef. Caat Paradise di turu salon bi. Proxénète bi nag jamono ji mu ngi ci garde à vue ak employé yi nga xamante ne amuñu woon carte bu leen doon may ngir ñu daal di jaay seen bopp jamono ji nga xamante ne agent yu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar mu ngi doon amal liggéeyam. Gendarme yi sax daal di téye ay téléphone portable yu bëri. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Dañuy dem ca Njaareem, chambre criminelle ya fa ña ngay woy. Tribunal bi nag démb sëgg na ci ñetti mbir, bokk na ci wàllum càcc, wàllu association de malfaiteurs. Am na ko xam ci nag daan nañ ko 4 atu kaso. Alimatu Sarr.
Ñu leen di toppee association de malfaiteurs, vol en réunion commis avec effraction, usage de véhicule ak recel. Juróom-benn accusé yi ci tribunal dàq li ni mel. Ki ñuy woowee Yapsa di xam ni dañ ko torturé ba tax mu nangu li ni mel, daal di ci taqal ñeneen ñu mën cee jàpp M Diop alias Mbocc, Kambay Icoy alias Rakin Chak, Cheikh Kaña ak M Ndiaye. Ci biir audience bi, avocat yi dañoo sàkku rek ñu bàyyi leen ndax preuve yi matalewul. Te mujjanteel ba M Ndiaye ñu setal ko, dindi association de malfaiteurs, 4 atu prison ci kaw Yapsa, M Diop alias Mbocc ak Kambay 3 atu kaso ñu teg ko Icoy alias Rakin Chak ak Cheikh Kaña. Ñoom ñi ñëpp war nañoo joxe ndàmpaay lu toll ci 2 175 000. Ñii ñu leen di toppee wàllum trafic de chanvre indien: G Diagne alias Baydam di chauffeur ca Ñaaxaar ak B Diop dëkk fii ci Diourbel, quartier Ndayane. B Diop ñu jëlee ci moom lu toll ci 1 kilogramme 500 ci yamba. Ci tribunal bi mu nangu li ni mel, di xamle ne bile yamba daf ko wutoon rek ngir ganam yi nga xamante ni ñoo waroon a ñëw ci cantam nga mu doon amal, waaye mi ngi ko jëndee ci Baye Daam. Moom mi nag daal di dàq li ni mel. Seeni avocat yi génne ab vice de procédure bi nga xamante ni mooy wane ne seen client yi dañ leen a waroon a wan ne seeni conseiller dañoo waroon a teew ci enquête préliminaire bi. Loolee amul, ñu ne nañu annuler poursuite yi. Ca mujjanteel ga tribunal bi daal di dàq lépp lu ñu leen doon toppee. DK dëkk ca Ndindi ak M Samb dëkk foofee ca Touba ñaari étage, ñu leen di toppee itam trafic intérieur de chanvre indien. M Samb ñu fekk ko mu yore ñeenti cornet yamba, ni DK moom moo ko jaay. Perquisition bi ñu amal ci moom mi, ñu fekk fa nag lu toll ci 3 kilogramme chanvre indien. DK dàq ne moom do ab trafiquant te itam benn cornet yamba la yoroon ngir lu muy jëfandikoo. Tribunal bi ca mujjanteel ba daal di koy tëj 2 atu kaso. M Samb 2 Weer Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Alimatu Sarr. Dañuy des ci wàllub yoon ak Pape Alé Niang, journaliste bi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci kaso bi. Démb nag bind na ab message jagleel ko Reporters sans frontières. Moom nag nee na dina déterminer fexe ba daal di am liberté am nikit liberté presse fii ci réew mi. RSF nag fàttali na autorité sénégalaise nii dañ ko war a bàyyi tëj dossier bi. Reporters sans frontières daal di wax ni Sénégal mi ngi ci 73eelu place bi ci 180eelu classement ci wàllum liberté de la presse. Classement bi nag génn ci atum 2022. 8 heures tegal na 7 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy wax ci conseil des ministres décentralisé ba doon am démb ca Tambacounda. Macky Sall, président de la République, validé na mesures yi nga xamante ni annoncé woon nañ ko ci conseil présidentiel bi. Kon nag koppar yi jagleel programme investissement prioritaire bi jugoon na ci 300 ak lu topp ci milliards dem ci 500 milliards. 17 mesure phare la ñu annoncé, bokk na ci defaraat chemin de fer bi lëkkale Dakar ak Bamako, niki noonu taxaw ay hôpitaux diggante Tamba ak Bakel. Abdou Karim Fofana moo yor kàddu gouvernement bi ci micro Abdoulaye Diassine Diallo.
Président de la République nag wax ne fi mu ne nii diggante 2023 ak 2025, li mu jublu ci Tambacounda mooy 17 programmes yu spécial yoo xam ne daf ko bëgg a teg ngir gën a yokk Tambacounda. Li ci jiitu nag mooy renforcement de la sécurité. Ñaareel ba mooy chemin de fer. Président ne danañ gën a taxawalaat li nga xam ne mooy chemin de fer bi. Leneen li mooy mébét bu yàgg ci waa Tambacounda, région bi, mooy université du Sénégal oriental. Li ci topp mooy hôpitaux yi. Tambacounda am hôpital régional de niveau 3, ne nañ ko boole ci programme bi. Mu ne it nga xam ne mooy Bakel, ñu defal ko hôpital de niveau 1. Aéroport Tambacounda ñu moderniser ko. Mbirum artisanat ak culture ak patrimoine ak tourisme. Leneen li mooy aménagement urbain yi, accès à l'eau, lépp loo xam ne mooy defar gox-goxaan yi. Wax na tamit ci li nga xam ne mooy intensification de l'industrialisation, gën a yokk industrialisation, lépp lu ñuy def ñu mën ko soppi fii ngir ñu koy mën a jëfandikoo di ko jaay muy gën a am valeur. Leneen li ci topp mooy préservation des ressources forestières et des écosystèmes, maanaam lépp lu laal ci réserve naturelle yi, ci lépp loo xam ne environnement la. Ñu xam ne région de Tambacounda, Kédougou, Yàlla daf leen ci may bu baax a baax. Président ne war nañ ko gën a yokk te bëgg na li yéene mooy parc Niokolo-Koba ñu avancé def ci partenariat public privé ba nga xam ne dinañ am ay opérateurs yu ci mën a def ay investissement yu leer, bu ko defee touristes yi di gën a ñëw. Leneen li ci topp mooy valorisation des ressources minières ak hub minier bi nga xam ne nekk na ci plan Sénégal émergent. Bokk na ci tamit zone frontalière yi ak li nga xamante ne mooy dépollution wu fleuve bi nga xam ne moom la ñuy wax Falémé, ndaxte ku ne xam na ne orpailleurs yi, ñi nga xam ne dañuy wër wurus, ñàkkul ñi ngi utiliser ay substances, ay produits chimiques yoo xam ne day yàq fleuve bi.
Abdou Karim Fofana ca Tambacounda. Xam nga ni foofa la ñuy amal bëccëg bi njagleel wàllum élevage édition 2022 bi ca Mbàkke. Nag sàmmkat ya fa nag ñu ngay woote wàllu ci autorité yi. Ba bokk na ci li ñuy sàkku mooy ñu appliquer texte yi nga xamante ni moo criminaliser sàccum jur gi. Bokk nañ ci li ñu bëgg mooy un magasin de stockage dem ci aliment bétail bi. Ñoo ne ceeg Pape Balla Gueye.
Ñuy teew ci journée de l'élevage bi ca Tambacounda, sàmmkat yi nekk ci diwaanu Mbàkke terewul nag yëkkati nañ yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ne moom la ñuy jànkonteel balaa ñuy dem. Mu nekk premier adjoint maison des éleveurs bu Mbàkke, El Hadj Mamadou Ka, di fàttali jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, rawatina ñu bëgg ñu daal di appliquer texte yi nga xam ne mooy criminaliser lépp lu jëm ci sàccum jur.
Amuñu magasin stockage boo xam ne dañ ko war a def fii ci département bu ñu amee aliment de bétail ñu wàcce ko. Jafe-jafe yoo xam ne Jolof lañ ko amee ci arrondissement Yang-Yang. Bu ñu demee ba nawet, ñu war a nawet foofu, dañuy ñëw peinture garab yëpp, peinture bu ruus. Foo seppi ñu ne la fii kenn du fi sepp. Boo seppee ñu dem gendarmerie ñëw buub say bagage yàq ko. Te ñun ci biir Sénégal la ñu nekk, te foofu site pastoral la, du lu ñuy béy, du lu am tool, du am dara, pour sàmmukaay dongo la. Bi ñu waxee ne càcc bi criminé ko ba léegi, wax nañ ko rek, waaye nag appuyé bi moom dégg guñ ko, ndax bu fekkoon ne ku sàcc ñu tëj la 10 at wala 5 at, boo génnee dootul tala sàcc.
Mamadou Morane Gueye mi premier adjoint maire bu Mbacké, gannaaw ba mu indee, gannaaw bi nga xamante ne indi na jàppale ministre Gallo Ba toll ci daanaka 1 million, mu ngi yëgle yeesal abattoir bu Mbacké bi nga xamante ne ñu ngi ciy taxaw ngir fexe suqali secteur bi lee.
Accompagner leen ci élevage boo xam ne bii bu am solo la, assister leen jafe-jafe yi nga xam am nañ ko d'abord, defaral leen abattoir bi nga xam ne bii moo nekk fii, rassembler fii yi nga xam ni mooy jur yi nekk ci Mbacké yëpp.
Jamono ji ñu kontaan bu baax a baax ci taxawaayu nguur gi lu jëm ci wàllum càmm gi ak lu ni mel. Mor Diarra Sow bu gàlle ay naabe ak ñi nga xamante ne ñooy sàmmkat yi ci diwaanu Mbàkke bég nañu lool bay xalaat ne sax njiitu réew mi war na am ñetteeli mandat.
Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Papa Balla. Wàllum càmm gi la ñuy waxtaanee ba léegi ak ëgg wuy météo wax ni dina am diggante démb tey jàpp ëllëg, ba tax nag foofu càmmkat ya fa nag daal di am tiitaange. Waaye nag am nañu bëri ci ñoom ñu ne li ñuy sàkku mooy ñu jàppale leen ba nga xamante ni li xewoon ci atum 2002 du xewaat, jur gi duñ ci mën a faatu. Reportage Mamadou Ly.
Ñu fekk ko mi ngi toog ci buntu néegu ñaxam di waxtaan ak jege ñaaleem Aruna Demba Sow. Moom dañu xamal ni bile information jotu ko yëg, waaye moom mile fàttewul li fi xewoon ci 2002. Ginnaaw bu mu yëgee li ni mel, mu jàpp ni dina jël ay matuwaayam.
Maa ngi xaar ba suba rek, incha Allah. Damay wut ñaari baas samp ko si gédd bi, taal bant, commencé kam gis sa instant ni gis naa nawet asmaan bi mu ngi am beneen climat. Waaw, climat bi dafa commencé changer. Suba ñëwee, incha Allah, sàmmkat bi du sere. Bu fekkee boo jegee fii après pour denc ko pour xale yi, xale yi xam nga sàmmkat yi xale yi la kat, loolu kat wóorul quoi. Waaw, il faut kam no surveiller ko mu baax quoi, moo gën quoi, wallaay.
Daouda Demba Sarr, ñu fekk ko ci diggu juróom, moom ànd ak xel bu dal. Lu muy ñaawlu mooy nekkin càmm yi ci biir àll bi.
Sàmm 1500 wala sax ci lu jëm ci 2000 jur, loolu yombul. Waaye dëgg gi moo di ñun éleveurs yi ñu mën a jàppale ci biti bëriwul itamit, wala ñu koy def néew na. Kon suñuy moyen la ñuy demee, mu néew mu bëri, te dinañ jéem a góorgóorlu. Li ci des moom bàyyil nañ ko Yàlla.
Ginnaaw journée élevage bu ñuy amal ci Tambacounda, Abdourahmane Diallo, président des éleveurs département de Podor, jot na woo ay naataangoom nañu fexe ba respecté li di instruction yi.
L'information comme quoi que.
Jot nañu information bi ni dina taw te itam dina sedd lool. Kon lu ñu def rek moom moo di yëgal ko li nga xam ne moom moo di suñu mbokk éleveurs yi ngir ñu denc bu baax te it sàmm bu baax li nga xam ne moom moo di jur gi. Bu ko defee ñu bañ a génn wala sori li nga xam ne ni moom moo di gétt gi. Lu am solo la, même bu fekkee ni xam nañ ni dina jafe lool.
Je sais que ça sera difficile, ça sera difficile.
Ñuy fàttaliku ci atum 2002 ëgg bu métti daloon fii ci Sénégal, lu toll ci 100 000 jàpp 600 000 ci ay xar, nag ak bëy. Ci at boobu Fuuta bokkoon ci ñu gën a yàqule. Mamadou Ly, Podor, RFM.
Jërëjëf Mamadou Ly. Mouvement paysan Aar Suñu Moomeel moom nag sàkku na ci képp kuy baykat, sàmmkat, nga jël say matuwaay ba nga xamante ni ëgg wi ñuy météo wax dina am, bu amee mu bañ a dal sa kaw ci façon woo xamante ni dina metti. Bassirou Ba, coordonnateur mouvement paysan Aar Suñu Moomeel, ci micro Ibrahima Diamé.
Dañu bëggoon def marche ci suba, mais à la dernière minute dañ ko mujj ne mënul nekk.
Bokki baykat yi, bokki sàmmkat yi, Aar Suñu Moomeel di kuréel gi leen jaboote moo jaw aw xibaar wu jëm ci mbirum jaww ji. Mu ngi ko jëlee ci ñooy ANACIM ñi nga xam ne ñoom ñoo koy joxe. Ñu xibaar ñu ne bés ni ki tey di àllarba tombe ak 28, suba alxames tolloo ak 29, aljuma tolloo ak 30 fan ci weeru décembre wii ñu nekk, di juróom di 3 fan yoo xam ne dina am aw jafe-jafe wu am ci mbirum climat bi, di aw sedd bu rëy buy mën a faagaagal, waaye aw taw bu rëy buy mën a yàq lu bari. Ñuy wax ne yim mën a yàq bokk na ci jur gi, mën na leen a rey, bokk na ci li nga xam ne moom lañ jëlee ci suñ tool yi mën na ko yàq, bokk na ci wéerum wér-gi-yaram. Ñuy fàttali na 20 at ci ginnaaw tolloo ak 2002 amoon na fi lu mel noonu ci ab diiru 3 fan. Ba mu amee, bari woon na jur yu ci jee lool, bari woon na gàncax wala lu ñu jëlee ci tool yi lu ci yàqu lool, amoon na sax ay nit ñu ci ñàkkoon seeni bakkan. Kon ñuy wax ngeen fàggu, képp ku bagaasam nekk ci biti na gaaw mu fat ko, te ngeen téye jur yi bu baax, te ngeen yemale soxla yi.
RFM Sport.
Ginnaaw bi 8 heures tegale fukki.
Soxna Fama John, dañu koy daldi door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal. Niki tey ji la ñoo fas yéene door fukkeel ak benneelu bëccëg bu Ligue 1 bi. Jàppale nag ci ndorteel gi dana am genn jogante niki tey ji diggante AS Douane ak Linguère bu Saint-Louis. Ligue 2 bi tamit dana am yeneen i jogante. Ñu ànd seeg Mohamed Chou Diop.
11e journée championnat Ligue 1 ak bu Ligue 2 di tàmbale ci alxemes bi ak ñeenti rencontre. Benn bu Ligue 1 ci alxemes bi, muy bi am ci stade Ibrahima Boye bu 4 waxtu demee ba tegal 30 simili, muy dox diggante AS Douane ak Linguère bu Saint-Louis, di ñaari équipe yoo xam ne te nañoo décollé ci 4 waxtu demee ba tegal 30 simili, muy dox diggante AS Douane ak Linguère bu Saint-Louis, di ñaari équipe yoo xam ne te nañoo décollé ci championnat bi. Samba Linguère yi jamono ji ñoo ngi ci fukkeelu place beeg ñaar ci championnat bi, doon premier non relégable, am 10 poñ ci 10 journée, muy ñaari victoire, 4 nul ak 4 défaites. AS Douane tamit mbiram taxu ko sedd, ndax douanier yi jamono ji ñoo ngi ci fukkeelu place beeg ñett ci championnat bi, tolloog waa Linguère poñ, am ñaari victoire, ñetti nul ak 5 défaites. Ñoom sax waa douanier yi ñooy défense bi gën a bon ci championnat bi, ak 12 but yoo xam ne jot nañ ko encaissé. Muy nag duel boo xam ne bu métti lay doon diggante ñaari équipe yi di Linguère bu Saint-Louis ak AS Douane. Ci Ligue 2 bi, ci alxames bi, ñetti jongante la ñu mën a seetaan. Alassane Djigo bu Pikine, HLM mooy dalal Kër Madior bu 4 waxtu jotee. Beneen match boo xam ne mu ngi am ci alxames bi di dox diggante Oslo ak US Ouakam ca stade Maniang Soumaré lay doon. Ñetteelu match bi Alassane Djigo moo koy daloo, mu nar a dox diggante Thiès FC sixième muy dalal Ndiambour bu Louga nekk septième ci championnat bu Ligue 2.
Jërëjëf Mohamed Diop doon wax kon bokk ci 11e journée championnat national di Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi. Ba tey ci wàllu football, dañuy waxtaanee li nga xamante ni daal moo di championnat d'Afrique des nations, CHAN bi, moom mi nga xamante ni sax moo tax championnat Sénégal dina daal di bër. CHAN bi nag di compétition bu ñu jagleel équipe nationale locale yi. Sénégal nag ma nga ca gannaaw équipe ba itam am na ñeneen ñi nga xamante ni ñoo leen fas yéene teewal ci googu la jongante. Bokk na ci arbitre yi di Daouda Gueye, Nouha Bangoura ak kii di Issa Sy. Ñoom nag bokk nañ si nga xamante ni CAF da leen daal di tabakoon bokk ñu daal di teewee googu le championnat d'Afrique des nations ca Algérie lañ koy daal di amal. Yëf yi nag danañu ko daal di door 13 fan ci weeru janvier. Ba tey wàllu football, waaye bi la yoon championnat bu France. Ñoom itam démb dal nañu dooraat li nga xamante ni moo di seen i jongante ci 16e journée bi nag. Jàppale ni Paris Saint-Germain moom mujj naa am ndam ci diggam ak ñi nga xam te ñoo di waa Racing Club bu Strasbourg, 2 bal ci 1. Yëf yi nag ci njeexitalu jongante gi la ñu ko daal di lijjanti. Kaka lijjanti moo di Kylian Mbappé, gannaaw ab penalty bi nga xamante ni dañu ko daal di provoqué, mu daal di ko kon bokk dugal moom Kylian Mbappé, permettre Paris Saint-Germain gën a dëgëral taxawaayam ci première place bu championnat bu France. Googu la jongante seen diggante ak ñi di waa Strasbourg démb, kii di Neymar dañu ko daal di rouge gannaaw simulation bi nga xam ne daal naka def ngir provoqué ab penalty. Habib Diallo moom itam jot naa football ak équipe bi di Strasbourg, dugg na ci deuxième période bi. Yeneen résultat: Troyes ak Nantes 0 but partout. Lille moom dafa fekk Clermont ci dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci 0. Lyon moom itam dafa daal di fekk Brest ci dëkkam, daal di ko daan 4 buts à 2. Ba tey ci wàllu football biti réew, championnat bu Angleterre, ñoom itam démb la ñoo jeexal li nga xamante ni moo di seen 17e journée. Gën a jongante diggante Leeds United ak Manchester City. Leeds moom nag daa mujj ñàkk 3 bal ci 1. Ka ci gën a ràññee ko nag moo di Erling Haaland, jot naa dugal ñaari but ci googule jongante. Bu loolu weesoo, ñu daal di dellu si suñu réew, waxtaane bi la yoon wàllu lamb ak combat bi nga xamante ne moom la ñëpp di xaar le 1er janvier 2023 ca arène nationale ca Pikine, diggante Balla Gaye numéro 2 ak kii di Boy Niang numéro 2. Gannaaw mbër yi ba ñu yëkkatee seen i kàddu yi tamit, askan wi di amateur yi ñoom itam ña ngay waxtaane gile combat. Ku ci nekk nag yaa ngi ciy wax sa xalaat. Dañ si ànd ak micro trottoir bi nga xamante ni Mamadou Ramata Diallo dal na ko def.
Ku nekk am naa ngi forme, macha Allah. Balla mën na gagné, booy bi mën na gagné, Boy Niang.
Il est prêt pour affronter cette ténor, te bu ci amee ndam, déclic la, déclic pour moom. Donc ñi ngi ñaanal tamit Balla Gaye bi ko may chance pour mu mun bëre ak moom.
Yàlla na jëkkati Balla Gaye ba si kaw, dóor ko si suuf. Balla Gaye nag moo ngi si forme te mbër la, kenn du ko weddil dara. Yàlla na ko Boy Niang yëkkati ba si kaw, dóor ko.
Balla Gaye booy bëreeg moom, foog nga calculer ñaar yëpp, foog mu war la, foog nga entraîner physiquement, am xam-xam ba pare am ginnaaw. Yooyu tant que dajalowul nekkul ci yow pour nga bëreeg Balla Gaye day xaw a métti. Balla Gaye nag instant nii moom, man li ma gis pour man combat bi ci Balla Gaye la nekk quoi, parce que boo xoolee réaction am ak confiance bu mu àndal, nga xam ne instant nii combat bi ci loxoom la nekk quoi. Xaw ma nag li Yàlla di def, man faralu ma Balla Gaye, faralu ma Boy Niang.
Xam naa ne ku si yaakaar ne yàpp sa morom doole moom di nga juum. Waaw, nañ joxante cër rek, ku nekk respecté sa morom. Mais Boy Niang mooy xale. Waaw, ñun ay géwél lañ, Yàlla na Boy Niang daan.
Mais nag bu ñu nee Balla Gaye moom, dañ naan dañ ciy teg deux. Waaw, mais nag bu ñu nee mbër tam, deux ñooy bëri, donc égal deux. Donc vraiment Boy Niang dañ koy encouragé parce que ñafe na ba toll foofu niveau boobu, parce que ñëw di bëri ak ay ténor yombul. Kon boo ñafee ba toll foofu, kon liggéey moo ko waral.
Ok, mi ngi noonu, Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye numéro 2 le 1er janvier, ku ci jum daanu, noonu lañ koy waxee.
Jërëjëf Cheikh.
Rajo Askan Wi.
Xibaaru culture yu ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Dal leen ak jàmm. Jacqueline Fatima Bocoum di journaliste, nekk itam romancière, daal di présenté démb li nga xam ne moo di recueil de tweets. Bokk na ci thème yi ci mën a nemmeeku mu di l'amour, l'humour, le savoir vivre wala sax li nga xam ne moo di le savoir être. Cérémonie dédicace bi nag mu ngi am démb. Ñu déglu Jacqueline Fatima Bocoum ci micro Mame Diarra Sadio.
J'ai découvert thérapeute par l'exercice des tweets.
Damay tweeter parce que xam naa ni ñu bëri la soxal. Am na couple yoo xamante ni sax da ngay jékki-jékki góor message ma ni ma sama copine nangam, jigéen tam day jékki-jékki envoyé ma message ni day gis li may def neex na ko. Xam naa ni genre thérapie la, dañuy dalal xel yu bëri. Te man saa bu ma xëyee rek damay am envie di tweeter, di waxtaan ak nit ñi, parce que xam naa ni nit ñi nekk nañ dans le besoin. Donc tweet bi day nekk une manière de m'exprimer, ma waxtaan ak nit ñi, waaye tamit ñoom ñu jot li nga xamante ni maa ngi koy dund, parce que lu ci bëri sama expérience personnelle la, moom laa génne après di ko bokk ak nit ñi, sénégalais yi bokk ko ak man, bëgg ko. Loolu moo tax ma ne naa ko dajale lépp ci ab recueil, jagleel ko ñi nga xamante ni ñooy topp Jacqueline Fatima Bocoum saa su ne.
De simplement un peu de bonheur au quotidien.
Compagnie bi nga xam ne nag moo di Bakalama daal di war a màggal li nga xam ne moo di 50 atam. Xew-xew bi nag ñu ngi ko jàpp diggante Ndakaaru Njaay ak Sigicoor te war see indi ay coppite. Malal Ndiaye mooy directeur bu festival danse et musique bu Thionck-Essyl. Ay kàddoom si micro Mamadou Ramata Diallo.
Bakalama dafa am 50 ans, muy 50 at. Loolu yombul ci li nga xamante ni ci li ñu nekk nii di yëngu, mooy aada ak cosaan ci fecc mi tey jii ci Sénégal. Te xam nga loolu 50 ans bu fekkee ne am na compagnie bu ko am, wax dëgg Yàlla dañuy wax ne Yàlla jàpp na si, am na mérite. Festival lu muy jëriñ mooy ci commune bi muy nekk, mu fexe moment bi mu fay nekk comme boobu am. Mais leneen aussi mooy ñu fàttali xale yi ne am nañu aada ak cosaan, parce que festival bi ñu ngi ko tuddee culture ak tourisme, te culture mooy ñu delloo suñu aada ak suñu cosaan. Te picc bi li si gën a bëri mooy li ñuy wax ci tubaab, ñu yóbbu mbir mi ci digitalisation, c'est important. Mooy tey Bakalama foo munti nekk ci monde bi, boo ubbee tey sa Facebook wala nga ubbi sa TikTok wala nga ubbi feneen, parce que jamono foofu la toll, mun nga jàngate. Commencé nañ ko ci Covid bi, Yàlla dimbali ñu, defe naa ñun rek ñoo doon compagnie boo xam ne pendant 2 ans ñu ngi jàngale ay cours un peu partout. Gan yi ngeen di gis yëpp États-Unis dañ leen doon jox cours ci Zoom pendant 2 ans. Chaque samedi ñu teg cours Zoom, ñoom ñu nekk seen dëkk yi, ku nekk inscrire nga fay, ñu lay jàngal loolu. Te loolu aussi defe naa lu am solo la. Ba pare nag lu ñuy ñaan mooy ñu ngi koy ñaan gouvernement bi, nguur bi, président, mooy am école bu mag boo xamante ni ku nekk foo nekk si àdduna, boo ñëwee fii ci Sénégal, Bakalama dina la mun a jàngal cosaanu tukulóor, jàngal la cosaanu séeréer, cosaanu joolaa, cosaanu wolof. Parce que man mii di leen di wax tey exemple la pour wane ne Sénégal en miniature, man je suis alpulaar te ça fait plus de 20 ans maa ngi diriger Bakalama.
Li leen indiloon seen chronique culture, leen dig daje ëllëg.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi fa ñu jëm a nguurug Macky Sall gi naru ta sedd. Le Témoin nañu rapport bi waa Cour des comptes def jëm ci anam yi ñu yoree xaalisu fond force Covid 19 bi. Rapport boobee la waaye Yewwi Askan Wi ngànk ba léegi ne duñu ko bàyyi. Démb cim ndaje mi conférence des leaders seqoon ak taskatu xabaar yi, fa la ñu xam leen ne bailleur yi jël seenub xaalis di ko jàppale réewum Sénégal, nañu xam ne xaalis ba ñoo ngi koy luubal. Nee nañu muy waa FMI, di waa Banque mondiale, di waa Union européenne, nañu laaj kilifa yu Sénégal yi fan la ñu dugal xaalis bi ñu leen doon jàppale ci jamonoy mbas mi. Journal L'Info nañu waa Yewwi Askan Wi wili pande nañu Macky Sall bu baax a baax ci kanamu bailleur yi. Kàddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi yu muy waxee ne Macky Sall moo saxal ci réew mi ak yàq, saxal fi mal gouvernance, saxal fi sàcc àllu réew mi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñoom waa Yewwi Askan Wi woo nañu askan wi ngir ginnaaw suba ci samedi ji di yemook 31 décembre bu 20h jotee, ci jamono ji président war a tàmbale discours à la nation, na ñëpp génn gàddu seeni xotaki xotaat, ñu def concert de casserole bu mag ngir wan ko ne askan waa ngi ñaawloo ko naqarlo ni ñuy sàcc alalu réew mi. Khalifa Ababacar Sall ne ñu ci Le Quotidien li gën a mitti ci xol moo di li kilifay réew mi di jéem a tuutal ak minimiser xaalis bi ñu détourné ci fond force Covid 19 bi. Khalifa Ababacar Sall ne su ma déggee ñu cay wax sax damay rus fi ma toog, ndax ci lu gën a tuuti loolu toroxal nañu fi gor, yàqub daram, tëj ko ci kaso bi. Sud Quotidien bind ne waaye Yewwi Askan Wi aalu nañu, société civile gi woote nañu ab rassemblement 31 ci weeru décembre. Waaye Yewwi Askan Wi woote ab concert de casserole ñoom it 31 ci weeru décembre bu 20h jotee. Abdoul Mbaye, njiital parti bi di Acte, Sud Quotidien nee nañu nee na bu ñu yem rekk ci concert casserole yi, nañ ci dolli ay cornet wato. Moom mi wax loolee di Abdoul Mbaye, neexi tubaab moo nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Yéenekaay.
Bi nañu moom it da doon def démb ab conférence de presse ca ndajem ak journaliste yi. Fa la waxee ne Ousmane Sonko du ab leaderam. Ci Vox Populi mu baamuwaat fa wax ja: Ousmane Sonko du sama leader, loolee dafa sax mënut a nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Soleil national, président national. Yéenekaay bi xëy di ñu xibaar 17 mesure yu ñu jël démb ca ndajam conseil des ministres bañ doon amal ca Tamba ngir lu yokk, lu suqali ak lu développé dëkk bii di Tamba. Mu di 17 mesures yu tënku ci programme triennal d'investissement. Bés bi Le Jour nañu fi mu nekk ni kay jant bi ca Tamba fa lay fenkee. État bu Sénégal fas na yéene investir ca Tamba 500 milliards ci diggante 2023 jàpp 2025. 17 mesure yi ñu jël démb ca Tamba ca ndajam conseil des ministres ngir Tamba la Sénégal mi ngi ñuy wax mesures yooyee yan ak yan la, ba dañuy wax it ne liñ ci war a def ci xaalis toll na ci 500 milliards. Ci kaw ngan gi njiit réew mi Macky Sall di amal ca Tamba, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi dëkk ba, xale yu jigéen yi gis nañu ci seen bopp ne financement bu toll ci 160 million ak lu tekk moom la ministre de la Femme, Famille ak protection des enfants teg ci taabal ji ngir ñoom. 161 millions 978 mille 948 moom la ministre Fatou Diané séddale lu mat 100 organisation jigéen ak ñeent. 600 jigéen yu bàyyee ko ci juróom-ñeenti communes yu département bi war nañu ci gis seen bopp. Mu jural leen nag mbégte mu rëy. Mbégte mi njiitu réew mi Macky Sall am ci Abdoulaye Dièye, njiital AIBD, Source A xëyee na ko. Yéenekaay bi nañu aéroport Tamba bi ak ni ñu ko defaraate moo sedd xolu président Macky Sall. Moo tax ba mu jëlee kàddu ga di wax, mu doon sant ak gërëm njiital AIBD Abdoulaye Dièye, xam le ne moom ak équipe bi mu àndaloon noppalu wuñu, guddeeg bëccëg dañ ko doon liggéey ba moo waral aéroport Tamba bi ñu bari jàppoon ne mënutoon a baax, liggéey nañu ko ba mu ne boyu ci diir bu gàtt. Loolee nag man président maa ngi ci sant Abdoulaye Dièye ak ñi mu àndal. Abdoulaye meneen mu di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, ci xët mu njëkk Les Échos, kuréel gi mu sos tuddee ko club 50% préférence nationale, dajale ci ay chef d'entreprise yu nekk ci réew mi, moom lay leeral lii dëgg-dëgg i lay club 50% préférence nationale. Nee na mooy bëgg entreprise réew mi dugal seen loxo bu baax a baax ci économie bu Sénégal, bokk ci la koy doxal, ñu àndandoo liggéey ci luy créer ay champion ci réew mi. Mu ne it club bi barab la bu ñuy dajale ay entreprise yu wér te crédible ngir ñuy waxtaan di sottantey xalaat, gunge kilifay réew mi ci dogal yi ñuy jël ngir intérêt national. L'Observateur nañu yamu ca moom Abdoulaye Sylla, nee na booloo bokk lu ñuy xeex mooy njariñ ci entreprise nationale yi, waaye bu ñu fi bëggee nekk di taxawal ay association à gauche ak à droite du jur njariñ. Njariñ ñi ngi ci ginnaaw coono la ñuy faral di wax. L'Observateur xëy na di ñuy wax ci ñuy dëkkee sonn te gisuñu njariñ la. Ubbil yéenekaay bi, ab enquête bu xóot te yaatu la def ci ñu nekk ci réew mi doon ay liggéeykat di daan seen doole te la ñuy fayee ko weer bariwul. Daje na ceeg ñoo xam ne la ñuy fayee ko weer wu nekk, maanaam seenub salaire matul 20 000. Kenn ci ñoom ñu naan ko El Hadji Mbeng, dib agent ASP, mi ngi wax ci L'Observateur ni 10 000 lay am weer wu nekk. 10 000 yooyee muy am, tuut gu mu tuuti tax na këram amatu fa baat. Muy mujjee wax, muy njëkk a noppi.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yéenekaay yi xëyee tey ginnaaw bi 8 heures tegalee 29. Mbokki doon déglu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi digital, Yacine Pouye production, Alioune Ba ci kàddu gi, Fama Dione. Dig daje fii ak.